Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Waaw, dama jaaxle nag, dama jaaxle torop sax, parce que li ma jaaxal mooy man ci sama jëmm la commencé, parce que dama toog lu bari ma wax leen ne Sénégal Bassirou Diakhar Diomaye Faye benn opposant la am, mooy ki woote tey fële ci daral ga. Mais bisu tey bi loolu maanaam suñu borom da koo dëggal. Y a pas d'opposition au Sénégal. Ñeme ngeen, génn leen, génn leen. Man maa ngi nii ci kaw VDN bi, maa ngi nii ci kaw VDN bi toog sama oto depuis 11h30 laa génn sama liggéeyukaay, ñëw wër terrain bi, gis jëm yi di wàcc, may woote di woo ñiy woowe seen bopp opposition. Auzubillahi mina seytaani rajim. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Yéen yéenay opposition ah, yéen yéenay opposition ah. Bassirou Diakhar Diomaye Faye benn opposant la am, opposant boobu mi ngi fële toog ci daral gi, ci daral gi, mi ngi ci daral gi toog. Loolu bàyyi leen ko xel, parce que am na loo xamante ni bu ngeen ko bàyyee mu jàll rek, booy boo yéen ñëpp ngeen dem wuti ay entreprise ak ay tool. Dégg ngeen ah, dégg ngeen ah, foofu rek laa yem ak yéen.